Yaay Koddu Thiaw, nit ku baax. Baye Mignane Diouf, yal na ko Yàlla war ci géej yërmande. Dëgg dëgg, wolof daf ne su gan xamee ci rey xotoj dëkk moo ko wax. Loolu mooy liñ ràbboon, mel ni benn joxab dugub, ñu waroon koy def ciw, ñu bojj ko def ko cere. Gan gi ñëw xam ne lii de moo doon suñ ji, moo doon jiwu waa kër gi. Waa kër gi ñoo ko wax. Lu ma xam wala ma man ko tey ci kër gii du neex a dégg nag, ak grâce ñaar ñett ñi ma wax, yaay te nañ seen mi fi nekkoon, ñeenteel leen doom yi doog a ñëw. Ñu leen di gërëm kadam, yal na Yàlla ba ko ci géej yërmande. Cheikh Baye Seen wu dee waxoon na benn wax bu am solo, ziyaaru Koosi, doomi baayam yëpp toog, mu ne maa ngi sant Yàlla bu baax, mu ne mosumaay weddi sama baay. Ñun ñoom ñoo ko déggoon. Loolu sëñ bi grâce bu doy waar la. Doom ju taxaw mu ne man mosumaay weddi sama baay, loolu yal na Yàlla may ñu ko waay. Foofu nag moom ci doomi zaahir ak ci doomi baatin yëpp masta weddi baay, loolu la wax. Kon ñun tamit du ma dara, tekkiwuma dara, waaye may sama baay róowu masuma ko weddi. Sabdu Baraam masuma ko weddi. Xaal bu mës a indi rek ma ne ko gonga. Yal na Yàlla wàll leen xaal boobu.
Amiin yaa rabbi.
Yal na Yàlla wàll leen xaal boobu. Te gis nga bu nuy zeyru, xëy na sax comme Ibrahima da ngaa wax ne ñu gàttal, loolu de mooy sama problème, mais
Aca, aca, demal, demal taxaw, aca.
Am na lu fi nekk.
Waaw, aca, aca.
Waaye naa defal li nga bëgg rek, incha Allah dinañ waxtaan.
Incha Allah, waaw.
Kon bàyyi ma cof ci tuuti rek. Bu ñuy zeyru, boo ñëwee ba ci, dañuy faral di wax tamit nit Yàlla yi am na loo xam ne bu duggee soo génnee daf lay lakk te baaxu ci ruuxu. Yaa ngi dégg wax bi? Dañuy wax ne bu ñuy zeyru maqaamaat diin salaasa, dañ naan ñett la. Noteel: islam, iman, ihsaan. Islam ci biiram ci la iman gi firi ngëm bokk. Am na ko xam ne mu ngi naan iman, mais xamul sax luy iman, ndeysaan, te wax ko ci làmmiñ wi ñu naan la ko moo gën. Am na ku naan ihsaan, ndeysaan, xamu ko sax, wala ko wax sa làmmiñ amul njëriñ, mooñ mooñ ko ci yow moo gën. Kon islam, imaan a ngi ci biir, ihsaan a ngi ci. Noteel lu leer la lay wax, ñett a ngi noonu. Loolu lañ tuddee al ummahaat bi ñuy mbalti mbalti di wax di dem. Bàyyi bind na ko yàgg na, bàyyi wax na ko yàgg na. Loolu la ñuy wax ad dawair. Dégg nga, loolu mooy maqamaat diin salaasa ba tey. Waaw, léegi nag su fekkee ne ki nga xam ne moom maqamaat diin salaasa kese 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 la ko xamee woon, nga daje moo ne ko dawaayir, yow dox nga dawaayir, mooy la ah dawaayir, nga ne ko ñëwal ci kii bi mu doxal la dawaayir. Dox na ko yàgg na, dox na ko yàgg na, mais tur bi nga ko wax nii moom moo ko gëlëm loo. Kele yooyu dañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Li tax man ma indi loolu, islam danga ciy fekk ñetti manzila, dégg nga de, muy tawbatu, istiqaamatu ak taqwa. Ay doom lañ, islam moo leen jur. Soo ñëwee ci imaan da nga fay fekk sidqu ak ixlaas ak tumaniinatu. Boo ñëwee ci isaan, dégg nga, nga fekk fa muraqabatu, mushahadatu ak maarifatu. Kon wax naa ñett yoo xam ne benn bu ci nekk jur na ñett, 3 fois 3 égale 9, muy juróom-ñeenti manzila. Parce que yaa ngi dégg li may wax? Juróom-ñeenti manzila yooyu seen yaay yi ñu nga nele, wax naa ko islam, iman, ihsan. Léegi soo boolee 9 ak 3 lu mu lay jox? 12. Boo ne laa ilaha illallah 12 araf la. Boo ne Muhammadu rasulullahi 12 araf la. Boo ne Ababakar Sadiqu 12 araf.
Ak ñaar la. Umar ibnul Xattaabi, Ali Ibnu Abi Talib, Usmaan Ibnu Affaan, kenn ku nekk sa baat boobu 12 araf la. Doomu aadama yi am na zaahir ak baatin. Di sax wallahi bàyyi ñu bàyyi ko noonu, nañ ko bàyyi noonu. Yabaate mënu nekk booy ngeen bàyyi xel loolu. Cheikh Abdou Barham mbër la woon de. Boo tërxisee ba këpp rek yow la. Mais Cheikh Abdou Barham dafa togg ba mu ñor mu bàyyi fi. Moom ceeb bi ci waañ bi la ko jëlee, du ceebu tàngal. Kon yow yaa këpp rañ ig si ko jàll, ceeb bee la këf. Man te ñàkk nag ginaar sax bu nenee xam na nen yoo xam ne day yool. Wax leen. Ginaar bu nenee am na nen yoo xam ne day yool. Dana tocc ba pare ceeli ñëw këf ko dem. Mais yow bu nekk cuuc fexeel nekk séq séqu ceeli mënu ko yóbbu. Mbaa déggoo ma, mbaa dégg nga li ma wax? Kon ñu ngi gërëm, ñu ngi ñaan Yàlla, yéen Yàlla defal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima.